Affaire Sonko, je crois que wax nañ ko ci télé yëpp, wax nañ ko ci jataay yëpp, juristes yi wax nañ ci. Aujourd'hui, ce qui s'est passé, man jàpp ma ni on a écarté Sonko ba tey, parce que Conseil constitutionnel bii mënul écarter Ousmane Sonko, mënul ne, mënul ne. Liste définitive bi da moo tax bi ma corfatee ci sa journaliste bi mu ni des na ay réclamations yu ñu war a examiner, ma am espoir ni dañ ko war a examiner ba pare dolli. Peut-être que dañ ko def en deux phases, parce que mënut a ne, mënut a ne. Ousmane Sonko amul dara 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 lu ko téye, lu nga xam ni dépendrul ci, dépendre na ci moom. Li ko téye mi ngi dépendre ci administration. Administration boobu nanguwul jëfe li nga xam ni justice moom la santaane. Foofu laay waxee, Farba, foofu laay bañ a d'accord ak yow ci justice bi baax na. Justice bi def nañu ay coups yu metti, wala boog administration def nañu ay coups yu metti ci bañ a appliquer décision de justice. Te boobu président Macky Sall mi ngay kañ, moom munoon na taxaw siffler la fin de la récréation. Man laaj naa ko ba tàyyi ni na siffler la fin de la récréation par rapport à cette histoire là, parce que bu fekkee ni juge Sabassy Faye dafa ni nañu delloo Ousmane Sonko ci liste bi, administration bañ loolu, président il est n'est-ce pas, il est à la magistrature suprême, je veux dire il est le chef suprême des armées et magistrature aussi, c'est le chef. Donc foofu dafa war a intervenir. Man interpellé naa ko, mais dafa mel na du noppi et kii.
Ngeen wax ne président intervenir ak ne président génn ci loxoom ci justice bi.
Non, attends.
Da ngeen di boole ñaar argument yi.
Dafa am loo xam ni bu amee, moom mën na siffler la fin de la récréation, parce que bu fekkee ni nit jox nañ ko dëgg, administration boobu dafa dépendre ci Macky Sall. Xam nga li ma la wax, il est en même temps dans l'administration et en même temps le chef de la justice également.
Non, du chef de justice.
Si.
Dafa war a exécuter, mooy chef de l'exécutif.
Je sais.
Voilà.
Foofu laa bëgg a ñëw.
Direction CDC ou DC.
Il doit demander À ses
ak DGE. Loolu jotewut ak justice dara. Dañoo war a exécuter parce que c'est lui voilà, c'est l'exécutif.
C'est ça que je dis.
Voilà.
C'est-à-dire au fond, bu fekkee ni moom ki nga xam ni moo ko yilif bañ na jëfe décision de justice, moom dafa war a intervenir, siffler la fin de la récréation.
Est-ce que digalu ko ko?
Ah non.
Non, damaa
Loolu aussi mooy problème bi. Maintenant bu fekkee defu ko, moom li mu wax suñu xol xel daf koy njort. Foofu laa ni Macky Sall souvent là-bas il n'a pas joué le jeu de chef suprême bi mu war a jouer. Donc Ousmane Sonko, mënuma gëm ni du bokk, parce que il a toutes les pièces.
D'accord, kon yow.
Ba pare foofu dañuy dellu si waat ci li ñu doon wax. C'est-à-dire maintenant, heureusement que la justice a tranché par rapport à Diomaye Faye. Gis nga, nit pour mu bañ a nekk électeur, il faut pour mu bañ a nekk éligible, il faut mu bañ a nekk électeur. Su nekkul électeur, il n'est pas éligible. C'est la raison pour laquelle ñu doon def tout pour génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Or Diomaye Faye est toujours dans les listes électorales, donc moom mënuñu ko tere. Maintenant Karim Wade, lui, il va sortir des listes électorales, c'est sûr et certain, parce que du mën a voter, c'est fini. Ça fa am na deux nationalités wala am na exception bu dal ci kaw.
Non, mën naa voter, dafa mënta nekk président.
à partir de
Mënut a nekk candidat.
Non, mën naa sax voter.
Mën na nekk
Mën na nekk.
Dafa mënta nekk candidat.
Candidat.
Su fekkee ne dañoo continuer liñ nekk.
Boobu ñoo bokk.
Ah mais il faut que
Tout à fait, wax nga dëgg. Poñ la aussi.
Il faut que ñu Ba daaneel ci Ousmane Sonko.
nga daaneel foofu.
Donc mënuñu gëm ni Ousmane Sonko du nekk candidat. Xam nga, nous, on dit que Ousmane Sonko est notre candidat de A à Z. On l'a dit. Amuñu plan B, amuñu plan C. Génne nañu 21 candidats. Bon, examinons les choses. De toute façon, justice bi li mu jox dëgg Diomaye, rejeté recours Ousmane Sonko, comment il s'appelle encore, Amadou Ba. Loolu def na yoon. Bu defee yoon nag, dañuy wax ni def na yoon. Et dañ ko si sax kañ. Te loolu tamit li koy indi mooy li may wax rek, c'est-à-dire c'est la fin de règne d'un président bu nga xam ni xëy na doon na affecté ay nit, doon na def yu nga xam ni véritablement loolu dina ragalloo justice. Justice nag dafay jëlaat yoonam. Heureusement que jëlaat na yoonam et les magistrats dinañ solaat seen robe, taxawaat, plaider comme il le faut. Mais dama leen di laaj ñu dem jusqu'au bout de leur réalité. C'est-à-dire looy def da nga cay egg ba ñu xam ni àgg nga ca. Mooy ñu examiner le recours déposé par Ousmane Sonko ou la réclamation, rétablir que dans ses droits.
Bu ko defee dinañ xam ne ñoom kat ñu mat lañu.
D'accord. Alors ça wolof amoo satisfaction.
Xam nga Biiru picc bi ñu nekk ñun waa Sénégal lañ war a baax.
Lan moo ko waral?
Man je vois très mal Birame Khoudia toog fii naan ay ci côté liñ kii Diomaye am naa satisfaction wala nangam ak nangam. Gis nga, mënuma nit koo xam ne sa salaire li ngay fayeeku, buñ dajalee borom kër yi am liggéey yu baree bare, seen juróomi salaire ngay teg, dëkk bi ñàkk xaalis, ñu dëkkal la, def la lépp li nga war a def, ñu la koy def, nga matal ko wala mataloo ko, man may taxaw fii di la ci sant ak gërëm.
Mais du ma yow, bokkuñu.
Waaw, non, moom laay wax, moo tax ma ne moo tax ma ne Li nga dul man.
Je ne suis pas toi. Yow mën nga jël loolu doo ko kañ, man dinaa ko kañ. Xam nga lu tax? Parce que bu ko deful woon mën na indi leneen. Je sais ce que je dis.
D'accord, ça Ça wolof.
Quand même. Il faut respecter ma position par rapport à ça.
Non, man.
Maintenant, vous, vous avez votre position.
Waaw, sa xalaat laa wax ne man dama cee d'accord, loolu rek laa wax. Xam nga, bi ñuy doog a tàmbale, monsieur le ministre dafay daal di wax bay laal comme li ñu kii Diomaye, su ma juumul, mën naa am damaa juum. Li Diomaye def, lan moo mën a génne Diomaye ci biir loolu? Foog àttekat bu jeng dëgg-dëgg moo ko mën a def. Bu ko defoon, ma attaqué ko comme ni ma taxawee def lee. Loolu mi ngi mel ni nga tijji robinet bi rek mu xelli, amul benn gërëm wala sant wala lenn luñ ci war a def. Man bu ma gisee ay gars yi ñuy toog naan bon imam, dama lay nangul quoi, maam tiit ci Diomaye buñ ko gàllankooroon. Man ba léegi fenn nag laa ànd ak yow, muy jàpp ne Sonko day dugg ci biir ba tey, parce que jàpp naa ne ñii bëgg nañoo dugg ci histoire quand même, parce que Sénégal moom fii ñu toll, dama la koy waxal de, ah, juge yi nga xam ne ñoo ngi fa, man li leen ko wax lii nag moom laabiire la ci diggante nit ak mbokkam wala nit ak réewam, parce que man bu ma sañoon ñëppay xippee ji àjjana, bu ma sañoon ñëppay siggi, kenn du am gàcce. Waaye gis ngeen Sonko mii, bu ngeen ko xañee, Sonko buñ ko bàyyi woon mu dem, day gañe, soit mu gañe premier tour laa gën a jàpp. Ma jël exemple rek ne 51 %, Sonko bu ngeen ko bàyyi woon mu dem gañe leen 51 %. Mais Diomaye mi ngeen bàyyi ak Cheikh Tidiane Dièye, parce que man wax ji mooy fii nag moom Sonko mi nga xam ne moo ñaq lu rëy ba tax lii ñëw fu mu jaar nit ñëpp joxandoo ko seen kàddu, xam ne moo fi ëpp jom, moo ci ëpp jom bopp, pas moo fi, moo ci ëpp jom. Su ma naan moo ci ëpp jom, mooy tous les politiciens réunis moo leen ëpp jom. Loolu moom mooy dëgg. Jom moom mooy jomba daw, jomba fen, jomba waaf, dem jusqu'au bout, lu la ciy fekk fekk la ci. Vraie qualité de leader, parce que leader dëgg-dëgg mooy kiy xalaat askan wi, pas xalaat sa bopp. Man karimiste laa woon, PDS laa bokkoon, mais biñ fi yeggee dañ ne woon Karim rek sans nangam ak nangam wala non, man aw ma problème yooyu. Karim rek sans nangam nangam 2019, looloo ñu xañ. Biñ demee sax ba jàpp ne au moins bu dul Karim sax ñu mën a xalaat Ablaye Wade, Macky Sall xalaataale ko, dugal ci loi bi plafonné âge de vote 75 ans. Pourtant Joe Biden na nga ne ñaata at la am?
Âge nekk président.
Âge nekk président de la République, ñu mu plafonné ko 75 ans. Xoolal Macky Sall jëf ju sew jooju, maanaam nga jël benn loi yett ko ba mu jot sëkk Ablaye Wade, nga dóor ko, jëlub loi Éliminer Ablaye d'office, comme ça waa PDS dootuñu xalaat, parce que boobu am nañu ko doon xalaat.
éliminer ko.
Te Ablaye Wade mënoon naa ñëwaat, te bu ñëwaatoon maanaam.
Mais pourquoi Farba par exemple wala
li mu doon xañ Déedéet, déedéet, non, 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 déedéet. Xam nga tey déedéet, non.
Ñoom dafa mel na Famille royale la.
Non, déedéet, du question, déedéet. Xam nga affaire yi.
Je comprends pas moi.
Non, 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 doo comprendre. Man newuma fi di layal kenn wala dara, mais bu fekkee ne nit dafa taxaw di la def yëfu maa tey, maanaam yëfu maa tey dafa am fooy toog, nit ñi di ko toroxal, nit ki di ko toroxal, nit ñi buñ koy fayul xoolatuñu ndax parce que dévolution menacée, parce que biñ ko koy foogee wàcce nañ Ablaye. Ablaye lu ko xañ pouvoir bi yëpp, jàppoon ne doom la fi teg moo ko xañ. Mais bi Macky Sall ñëwee moom tamit war a mën a jéggalu, yor ju koy sang te defu ko, wala di leen toroxal. Moment boobu bu Wade taxawaatoon di dem, nit ñi dañ ko koy jox, parce que yat wii nga jox Macky Sall mu jàpp, boo ko xañoon, mais Ablaye Wade yow dana toroxal Ousmane Sonko. Danañ togg ab conspiration pour jiñ ko Affaire Adji Sarr mu dem teg.
Mag loolu. Ablaye Wade mag loolu.
Kon falaat Adji Sarr, xaw ma, astaghfirullah.
Sax.
Astaghfirullah.
Ay
Kon falaat Macky Sall, kon astaghfirullah ba tey, comme falaat Ablaye Wade moo gënoon lii fuuf ci ñun. Te nag ba nëga ni buñ ko falaatoon day continuer. Lenn képp moo ñu ko xañ, mooy doomam ji tëj ko fële. Te gis nga loolu, man li ma gën a meree Karim Wade bokk na ci. Ablaye Wade doon magam Kajoor, nit ñi képp la am.
Chaleur humaine boobu muy dem, mënoon di dem Touba wala dem di nemmiku nit ñi, nit ñiy dem wala Farba dem, même bu dee Karim àndut ak Farba wala Doudou Wade ñuy wala ñun ñii daan ñaan audience di dem di ko gis. Mu tëj paa bi kàpp. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli wér, wéral ay yaxam. Mais bu màggatee ba kumus, Karim ak ko teg. Te pourtant bu ko deful woon ba nëga ni mi ngi doxi muraadaam, parce que suñ borom may na ko yax yu dëgër. Kon Ousmane Sonko bu tollee foofu, deful ni Karim ne man rek, deful ni PDS ne man rek, daal di ñëw ne Bassirou nañ parrainé 111, parrainage bi yëngu, mu jël ci ay député jox Habib Sy. Cheikh Tidiane Dièye dem defi parrainage, ci ñi njëkk am la bokk.
Parrainage citoyen.
Citoyen ci njëkk la am la bokk. Kon man du ma jiitu Ousmane moomu tey qualité leadership am, parce que bu ñuy wax leader, dafa am lu mu wuuteeg chef.
Loolu mooy leader, effectivement.
Chef boppam rek lay xalaat. Du chef yëpp a mat leader, mais ku mat leader mat dëgg-dëgg chef. Boo xoolee ci yoon Sénégal, histoire au Sénégal, ñi ci dooni leader ay benn benn lañ ci. Parce que leader du xool intérêt boppam, maanaam bu dee comme chef, parce que Karim dafa jàppee boppam chef moo taxoon mu ne man rek. Khalifa dafa jàppee boppam chef moo taxoon mu ne man rek. Arrivé sax 2017, su fekkoon ne jéemuta booy booylu naan maay chef, bëggoon a jiite PDS, parce que PDS ko ëppoon doole. Te biñ demee ci élection yi du PDS 19 députés la, moom mu am 7. Kon moo lay xamal ne Khalifa n'est pas un leader, c'est un chef mais du leader.
D'accord.
Leadership bi Sonko di drainer moo tax mu am sama kàddu. Dama koo bàyyi mu sañ maa tànnal entre Diomaye. Na gaa yi xam ne candidature Ousmane Sonko yi mu tànn yooyu ñoo mën a indiwaat Ousmane ci biir course bi, parce que am na 48 heures.
Donc finalement.
Mooy juge bi.
Oui.
Mi ngi may dégg. Sonko bu ñëwoon élection am 51%. Waaye mbërëm bu ñëwee 51, bu fekkee Sonko bu demee am 51% ak 60%, mën na koo ëpp. Xam nga lu tax?
Ba bërëm 60 pour cent effectivement.
Parce que sénégalais yi am na ñoo xam ne nangu lu ñu woon Sonko, te ma xam ci ñu baree baree bare. Même bu dee dem nañ ba xam dañ koo tooñ seenu naagu wala benn genre xas nañ ba pare te dooruñ ko woon votel, ñooñu duñ ko votel. Mais avec lii dañuy gën a jëppali, te ñëpp xam nañ ne lii yëfi maa tey la, xam nañ ne tegoo ko ci yoon. Kon ñoo ñëpp dañuy sotlewaale leader boobu.
D'accord.
Moo tax Sonko ñun nag nañu ko bu kenn maye bopp maye làmmiñ. Dafa am loo xam ne Sonko rek moo ko jagoo tey ci Sénégal, parce que moo ci gën tous les politiciens jamono bi, moo ci ëpp jom, moo ko wane. Nañ ko may moom mu xool ñetti candidats yi, ku ko ci doy mu teg ko loxo. Kooku it lenn laa koy wax fii ci campagne am, nañu wax nañu ñun sénégalais yi transition un an 6 mois du ko ëpp.
Nga daanelee foofu.
Mais da nga doon bañ loolu.
2025, non, man masuma ko bañ, damaa bokkoon.
Non, kii laa wax.
Non, non, da ngeen ni man ku ma xam xam ma F24 maa nga fa. Ba ma koy wax demuñ fii, ba may wax opposition bi nañ dem wax ak Ousmane Sonko, boobu ñu ngi ko barricade. Moom mu tànn Guy Marius désigné ko. Booba tey ñoom ñëpp dañu ci doon bokk.
Oui.
Buñ paree defaat élection. Moo tax it fii it Yàlla mayaat nañu loolu, Pastef man ko defal boppam. Un an de plus pour transition, février bi muy am ñu fekk ko yóbbu ko octobre wala novembre, parce que budget bii rek liñ ci mën a ruusal yóbbu ko day bari, te pourtant président sortant mën na cee lekk lu bari.
Foofu est-ce que mun na am en
Léegi boo ko yóbbee, non, non, bu ma dagg, déglu ma, boo ko yóbbee
Mais ay affirmation yoo xam ne oui.
Day wax rek.
octobre wala novembre
Oui.
non, dafa dugal benn affaire bu doy waar.
ca 2025. Non, non, Birame, bul ma ruube waay, sarax ma waay ma yeggale fii.
C'est très bien, boo paree dama ni boo paree ma wax
Waaw, non, non, waaw, non, mais loolu boo xasee wax dagg nga ma, bàyyil ba mu pare nga doog a kii, voilà.
Demal, demal, demal.
ah non, pare nga waaye pusal fële.
Non, non, xam nga dañuy wax lu am réew mi la ñuy waxal quoi, lii dafa sérieux, voilà.
Kon daaneel daaneel
Bu ñu yóbbee, gis nga
Mais daaneel la.
bàyyi ko mu daaneel foofu.
ki nga xam ne moo nekk yow yaa tal man na la nit mën a bokkee Pastef moment bii ngay normal, man loolu moo ma jaaxal di reetaan.
Je suis très normal, très normal, serein, awma benn problème.
Non, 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 waaw, non, nañ gën a sérieux, non, nañ gën a sérieux, non, may ma tuuti.
Et puis c'est pas à toi ngay tànnal Pastef ay un an trois mois.
Non, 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 non,
Suñu xalaat weesu na loolu.
man xam
Il faut que ça soit clair.
Moom xalaatam lay wax.
nga Biram,
Waaw.
Sa
Pas lui muy tam
man dama
wolof des na demal.
quand même.
la respecté.
Mais je sais, mais quand même munoo tànnal Pastef nag commencé di wax naan non, un an trois mois ki bàyyi ñu réfléchir.
Waaw, mais yaa ngi
Am na yu nga xam ni c'est à l'interne quoi. Sa xalaat nag nga wax, nangul naa la ko.
Très bien.
xam nga man li may joxe
Loolu rek laa bëggoon wax.
Mais xëy na jotewul interne bi moo tax ñu koy
nii, li may
Waaw,
wax.
Daaneel foofu.
véritablement.
man Biram xaw ma la de, mais Yàlla xam na ne li ma defagun ci Pastef Ci temps ak sama alal, 2019 bi may nekk PDS. Dafa goo te boo woowee Cheikh Cheikh Thioro mu confirmer la ko.
Ah bon? Ah bon, nga ni dafa Mais est-ce que xam nga lu
Maa la ko wax. Lu leer laa la wax, damaa xam man li ma def te manoo waa xam nga débat bi du ñun ñaar, may ma tuuti. Non, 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 Birame, Débat bi du ñun ñaar.
Ne t'énerve pas.
Non, danaa énervé parce que yaa ngi dagg ci loo xam ne li may wax nii dafa am dafa sérieux.
Birame,
Voilà.
Mais il prend trop de temps.
Non, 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 on dirait que waa Benno moo toog fii di ma ruube quoi, comme ça.
Du Benno.
Non, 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 si. Non, may ma ma daaneel li may wax.
Loo ma jaxase. Saa wolof loo ma jaxase. Ce que tu dis là, dama ni loolu réflexion boobu Pastef ñoo ko wax.
Loola yéen la, mais bàyyil man ma wax ko, man allié Pastef la.
Allez-y, allez-y, ça baal ma nga
Yow ak Diop Castro xam Carter demal.
May jeex na kay.
Allez-y. Sa wolof daaneel la. Voilà, donc dinañ revenir ci yow pour que nga ñëw ci loolu. Si on a l'occasion, dinañu am un homme de droit, bu ko defee toutes les problématiques yi ñu posé fii, selon le droit, moom mu wax ñu naka la ko droit di traiter ak yan solution la ci apporter ak yan réponse la ci indi ci laaj yi nga xam ne moom nga posé tout à l'heure au sujet de Sonko ak Diomaye Faye d'ailleurs. Alors monsieur le ministre, Ousmane Sonko, pour le moment recalé nañ ko, gars yi am nañ yaakaar ba tey ndax recours, réclamation yi ñu def et tout. Tey lan mooy sa gis-gis si niñ ko recalé noonu? Certainement peut-être da nga jàpp ne yoon la parce que allié bu Benno Bokk Yaakaar la. Yéen da ngeen doon wax très souvent Sonko du bokk ak lu mënti am, Sonko sax du fi nekk président de la République.
Non, man na xam nga du ma plateau yi ma mos a bokk yëpp ci Sénégal ci 10 dernières années yëpp, kenn mosuma dégg may wax pour loo xam ne daf maa neex sax. Man damay bëgg di wax loo xam ne su ëllëgee day naan Farba moo ko waxoon. Te yaakaar naa ne événement yu bëri, que soit ci Karim Wade, que soit ci Sonko, metti woon na trop ci plateau yi, mais la ma waxoon ba léegi amul dara lu ci dëñ, parce que bëgguma vraiment di nekk en contradiction ak man wala ñu ne ma yow yaa ko fi waxoon. Donc loolu du sama wax. Nekk benn tam tax wax loo xam du dëgg. Birame dafa wax tout à l'heure ne seen candidat Sonko la. A ba Z moo ko wax. Waaye nag gis naa ne am na manque de.